الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. ورضي الله تعالى عن أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. يا همة الشيخ احضري لنا بهذا المحضر ولتعطفي بنظرة تأتي لنا بظفر. وبعد عن مد الأخرى الحضرات. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Mbokk yi teew, jigéen ñi ak góor ñi, ñi ngi nuyu kenn ku nekk ci turam ak ci santam, di tatagal mbooleem gan ñi nga xam ne jóge nañ fu sori ñëw teew. Ñi ngi nuyu Cheikh Munhamina Ibrahim Niass, waaye di nuyu, di ndokkeel Sayida Aïchatu bint Cheikh, di nuyu magam yi ma gis ñi teew fii, Sayida Nafi, Sayida Maam Roqi ak i doomam yi ak i rakkam yi, di nuyu ñi fi jiitu woon, di nuyu suñu rakk Oustaz Ahmed Boucar. Ñu ngi nuyu ñëpp daal, di nuyu Imam Muntaqa Fay jugee ba Gambia, waaye ñu ngi nuyu Alxaaj Munir Sanusi Bayero bi nga xam ne Seyda mu ngi ñaan ñi gërëm ko. Xaaj Munir, thank you for coming. We are very proud to have you here to attend this occasion on behalf of Khalifa Muhammad Sanusi Bayero, on behalf of Sayyida Aisha bint Sheikh, but I can say on behalf of Khalifa and Imam and all the Hadra of Sheikh Ibrahim Niass, we welcoming you, very warm welcome to travel this long journey to come to attend this gathering on behalf of the Khalifa Muhammad Sanusi. We thank Allah Tabaraka wa Ta'ala for this relationship that was built by Iman Billahi Tabaraka wa Ta'ala, start from your grandfather, Abdullah Bayero, throughout your grandfather, Muhammad Sanusi, till this Khalifa Muhammad Sanusi. We don't have nothing to say except Jazakumullah khairan. We praying for the Khalifa, Allah fortify him. May Allah protect him. May Allah support all his effort that he's doing to help the deen, to help the tariqa, to help the Faida Tijaniya. May Allah take you home safe. May Allah bless all your footsteps. We thank you and we thank the Khalifa and all your family for the good things and beautiful things that you're doing for this family, for the sake of Allah Tabaraka wa Ta'ala. Thank you very much, and may Allah take you home safe. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Gannaaw loolu, dañuy dugg rek ci waxtaan bi comme ni ko Cheikh Munhamina waxee. Waxtaan bi dañu wax ne jigéen ñi seen taxawaay ak seen rôle biñ mën a def contre violence yi nga xam ne mu ngi am. Waaye buñ teeloon a xalaat sax, dañu waroon a waxtaan ci jigéen ñi ak violence bi nga xam ne nii ci jigéen ñi ci seen bopp lay tàbbi, bala ñooy xeexloo jigéen ñi sax violence. Ndax àddina yépp tey loolu lañ wax. Depuis 2008 bi nga xamee ne àddina bi dajee nañ ci Pékin def waxtaan ci affaire yi jigéen ñi, boobu ba léegi mbootaayu xeet yi ñi ngi amal ay bés, ba amal bés 25 novembre ci at bu jot. Dafay nekk bés boo xam ne dañ koy def pour xeex maanaam violence bi nga xam ne mu ngi am contre jigéen ñi ñoom ci seen bopp. Loolu nag li muy wundu mooy ne àddina, marhaban, ñu ngi tatagal Imam Cheikh Tidiane.
Ñu ngi nii di commencé waxtaan bi muy dugg si. Marhaban bihi. Aleykum salaam wa barakaatu. Ñu ne àddina bi boobu ba léegi ñi ngi amal bés yooyu nga xam ne dañ koy def ba ci 2021 bii sax. Buñ demee tuuti ci biir waxtaan bi, danañ gis lan la mbootaay xeet wi ak yan dogal lañ jël, nga xam ne seen mébét mooy buñ àggee ci 2030 dana fekk ne maanaam violence bi nga xam ne mu ngi am contre jigéen ñi ci àddina bi danañ ko jeexal. Waaye mu mel ni thème bi dafay wax lan mooy taxawaay jigéen ci daawa, ndax loolu daawa la bi nga xam ne ni daawa islamiya. Loolu nag dañuy jaar rek bu gaaw ci jigéen, ci taxawaay bi nga xam ne ni moom la ko lislaam jox, te duñ dellu ci delluwaay bu sori boo xam ne ñëpp tey xam nañ ko, ñëpp xam nañ fi lislaam fekk jigéen ak fi mu ko yóbbu. Waaye xam nañ ne lislaam, ba Yàlla waxee ne Yàlla dafa teral doomi Aadama, wa laqad karramna bani aadama wa xamalnaahum fi lbarri walbaxri wa razaqnaahum min altayibati wa faddalnaahum ala kasirin mimman xalaqna tafdilan. Doomi Aadama rek la wax ne Yàlla daf koo gënale gannaaw bu mu ko teralee, waral ko. Nga xam ne bàyyi nee na li Yàlla bind yépp, doomi Aadama rek moo ci war ci géej yi ak ci jéeri yi, gënale ko ci lu bari ci moom li mu bind tabaraka wa taala. Kooku doomi Aadama boobu Yàlla wax ne moom la gënale, góor ak jigéen ñoo ko bokk. Ba nga xamee ne Yàlla wax ne: yaa ayyuhan naasu inna xalaqnaakum min zakarin wa unsa wa jaalnaakum shuuban wa qabaila li taarafu inna akramakum inda Allahi atqaakum. Yàlla dafa wax: yéen nit ñi, Yàlla moo leen bind ngeen tukkee ci góor ak jigéen, ma def leen ngeen di ay peuple, def leen ngeen di ay xabila, ay giit, ngir ngeen xamante. Mu wax nag ne ku gën a baax ci yéen, ku gën a tedd fi Yàlla ci yéen mooy ku gën a ragal Yàlla. Moo tax dafa am loo xam ne léeg-léeg nit ñi dañ koy jaawale xiwaama bi Yàlla wax ci góor ñi, rijaalu qawwaamuuna ala nisaa bimaa faddala Allahu ba'dahum ala ba'din, dañ koy jaawaleeg gën a teddi fa Yàlla. Fekk bi Yàlla waxee ne góor ñi ñooy jiite ci li Yàlla gënale ñenn ñi ci kaw ñenn ñi, gënale boobu du wut gënale gën a ragal Yàlla, waaye gënale ku nekk rôle bi nga gën a man Yàlla jox la ko, loolu lay tekki. Moo tax ki gën a ragal Yàlla, muy góor wala muy jigéen, ku gën a ragal Yàlla rek boobu moo gën. Loolu nag tekkiwut ne maanaam muy góor ñi muy jigéen ñi, ku ci nekk rek am na rôle bi nga xam ne mooy sa rôle principal bi nga xam ne moom la la Yàlla jox, nga xam ne lii yaa ko gën a man, boo ko mënut keneen wutu la ci. Kër tim am na loo xam ne mooy rôle principal bi nga xam ne moom la Yàlla jox góor ñi, te terewul ne rôle boobu mën ngaa fonte kër yu bari da nga fekk ne jigéen a koy def. Am na tim rôle principal bi nga xam ne moom la Yàlla jox jigéen ñi, ñi war koo taxawee ci famille bi nga xam ne bu baaxee kër gi baax, bu kër gi baaxee dëkk bi baax, bu dëkk bi baaxee société bi baax, bu société bi baaxee réew mi baax. Loolu it am na ci jaanib boo xam ne nii dara ëpp ko importance, te moom mooy rôle principal bi nga xam ne nii moom la Yàlla jox jigéen ñi ci société bu mën a nekk. Kon góor ñi ak jigéen ñi ñoo emoo ci bind, ndax taqu rabbakum alladi xalaqakum min nafsin waxidatin wa xalaqa minha zawjaha wa bassa minhuma rijalan kathiran wa nisaa. Ñoo emoo ci xormaay dund. Emoo ci xormaay dund mooy lan? Ku rey benn góor te nga tey ko, ak ku rey benn jigéen te tey ko, atteem ci lislaam mooy ñaar ñoo ñëpp ku nekk dañ laa war a rey. Bu ko defee dana am ñoo xam ne dañ indi foofu beneen atte ne la waaw, lu tax léegi ku rey jigéen te danga ko te tayoo ko, wala ci njuumte, wala dañ laa baal, wala léegi nga war a dédommager ñi nga fay, li ngay dédommager mu nekk genn wàll li ngay dédommager góor boo ko reyee? Loolu da ngay xam ne sabab bi du wut sabab bi, xooluñ ci ñoom ñaar bakkan yi ku ci gën a foor. Ndax bu ñu doon xool ñoom ñaari bakkan yi ku ci gën a foor, boobaa ku rey góor ñi rey la, bu boobaa ku rey jigéen duñ la rey. Waaye ci buñ demee ba nga xam ne Dañuy dédommager. Bu boobaa loolu dañuy delluwaat ci ki fi jugee, ban vide lay bàyyi ci famille bi ak ban jafe-jafe, ndax borom kër gu jugee ci famille bi, jafe-jafe bi ba kër ga di am, la plupart mooy gën a métti bu fekkee ne yaayi famille bi moo fi jugee, ànd ak ne am na yaay yoo xam ne peese nañ 15 baay. Waaye li ma bëgg a wax ci loolu mooy ne ci seen dund ak valeur yi dund, ñoom ñoo ci am, amuñ ci benn ute. Seen valeur yi, ku ci def Yàlla fay la, ba tey ñoo ci am. Fastajaaba lahum rabbuhum anni laa udiu amala aamilin minkum min zakarin aw unsa baadukum min baad. Yàlla nangu na leen ne man Yàlla du ma sànq jëfi koo xam ne dafa jëf, muy góor muy jigéen. Ku ci jëf lu baax rek ma nangul la ko, ndax góor ñi ci jigéen ñi leen jugee, jigéen ñi jugee ci góor ñi. Naka wa man yaamal min alsalihati min zakarin aw unsa wa ulaika yadxuluuna aljannata wala wa huwa mumin wa ulaika yadxuluuna aljannata wala yuzlamuuna naqira. Ñooñu ñuy dugg aljanna te duñ leen wàññil lu em nii sax piis boobu nga xam ne mu ngi ci tàndarma bi. Man amila salihan min zakarin aw unsa wa muminun fala nuxyiyannahu xayatan tayibatan wala najziyannahum ajrahum bi ahsani alladi kaanu yamaluun. Ba tey Yàlla wax ne ku jëf lu baax, muy góor muy jigéen, fekk yaa ngi gëm Yàlla, Yàlla dana la dekkal dund bu teey, te Yàlla dana la fay sa jëf nu gën a rafet ni nga xamee ne mu ngay jëf. Loolu tim nga xam ne kon góor ñi ak jigéen ñi ci buntu jëf lu baax, am lu baax, ñoom ñoo ci am ci buntu dund, ñoom ñoo ci am ci buntu orma, ñoom ñoo ci am. Ku ci gën nag fa Yàlla toujours rek mooy ki nga xam ne nii moom moo gën a ragal Yàlla, comme ni ko aaya ji waxee. Loolu nag mu nekk ay textes yoo xam ne tey jii àddina àgg na ci ay textes yu kawe yoo xam ne ñu ngi koy jox jigéen gannaaw bu ñu leen tooñee tooñ yu métti. Waaye textes yooyu, boo demee ba fekk ba gis Europe, ba nga dem ba Amérique, nga gis ci biir dund, da nga xam ne ndax textes yooyu ay textes rek la, wala ci dundu jigéen ñi ñi ngi jànkuwanteeg coono yi nga xam ne ñoom la ñuy jànkuwanteeg ba tey, ñi ngi jànkuwanteeg coono yoo xam ne ci àddina doo xam ne, doo gëm sax nde coono yooyu mu ngi am ci àddina ba léegi. Ba nga xamee ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ngi feeñ di wax dayoob jigéen naka la toll, di wax ne àjjana sax mu ngi ci ndëggu ron ndëggu ndey yi. Nit ñëw na ci moom ne ko damay jihaad, mu ne ko ndax am nga yaay mu ngi dund? Mu ne waaw. Mu ne ko demal nga jihaad ci moom. Jamono boobu fekk na France ñi ngi am ay jotaay yoo xam ne werante ndax jigéen nit la bu am roxo comme góor wala amul roxo. Nga xam kon fan lañ toll. Waaye l'islam, walahunna mislu lazi alayhinna bil maarufi, li am ni liñ def rek ci lu baax loolu la ñuy am. Bu góor amee darajaay, amee xiwaamat kër gi, loolu tegtelewut gën a jege Yàlla. Ndax bu fekkee ne Yàlla dafa wax ne góor ñi ñooy amee idaara kër, maanaam ñooy jiite, ci li Yàlla gënale ñenn ñi ci kaw ñenn ñi. Ndax xam nga ne góor ni ko Yàlla bindee, jëmmam ak ni mu war a taxawee, ni jëmmam attene coono, jëmmi jigéen attene ko coono, mu war a amee dépasse, war a joxe can, te jigéen ji soxla jëkkër comme ni mu soxlaa jabar. Ba pare Yàlla teg góor gi ne moom moo war a joxe dépasse, moom moo war a défendre famille bi. Loolu tim fekk na famille ci seen bopp tëral nañ ko seen bopp. Ndax bu guddee, bu amee lu tiitlu rek loo xam ne dafa fëgg ci kër gi rek, Alaaji jugal ngay dégg, Alaaji jugal, te Alaaji ñemewoo te wax ne ajaa jugal. Bu Alaaji waxoon ne ajaa jugal, loolu àddina bi yëpp danañ mujj nekk xastaate boo xam ne moom lañ koy xaste. Kon boor boobu Yàlla daf koo jox góor ne moo ciy jiite. Bu demee, boo demoon ci kër gi, fekk na góor gi li ko Yàlla jox ne moo ciy jiite manu ko, te mu ngi am. Yàlla wax ne ko ne moom moo war a joxe dépasse. Am na kër yoo xam ne jigéen ñu baax yu bëri ñoom ñooy joxe dépasse, parce que kii moo ko war a joxe mais manu ko, mais kii ko man ba léegi daf ko war a def. Waaye jigéen Yàlla tegal na ko beneen loo xam ne nii moom mooy rôlam bi nga xam ne moom mooy essence, moom mooy cosaan, nga xam ne moom ci tabiaam daf ko man. Yàlla moom la def ne moom mooy ëmb, moom la def ne moom mooy jur, moom la def ne moom mooy bambaane.
Li jigéen man ci xale bi nga xam ne nii mu ngi door a juddu, boo ko joxoon benn góor benn guddi rek mun naa dof. Góor yi gën a am xel, boo leen joxoon benn guddi rek ne ñooy garde xale boo xam ne nii amagul juróom-ñaari weer ak yooyu, kooku foofu mën naa jaare àddinaam tukki. Te jigéen ñi Yàlla préparé na leen ba nga xam ne mën nañoo def loolu. Te liggéey boobu nga xam ne nag moom mooy cosaan ci seeni liggéey, ku ko xeeb da ngaa xamut lan lay def ci société, ndax mbaax yépp mu ngi commencé jugee ci xale bi. Buñ ko ëmbee, bi mu juddoo sax, yaayam di ko teg ci kawam, muy tàngaari yaram yaayam di dugg ci moom. Loolu am na leneen lu muy def ci moom, am na mbëggeel bu muy def ci moom, am na mbaax goo xam ne daf koy def ci moom, am na lu mu koy bàyyil muy fàttaliku loo xam ne nii dafay tax bu génnee ci mbedd mi xam ne am na kër, nam ma bëgg a dem ci kër googu. Kooku mën naa éviter dem ci kaso loo xam ne xale bu amul loolu du ko éviter. Loolu nag ku ko xeeb, li nga xeeb xamoo ban rôle la am ci dimbale société. Ndax xam nañ ne jigéen ñi seen influence ci xale yi mat na trois fois influence yi seeni baay yi ci kër yi nga xam ne góor ak jigéen ñi ngi fa nekk di dund bokk ko. Rawatina nag boo demee ba nga xam ne boo génnoon léegi dem ci ñi nga xam ne tey dañoo wax ne ñoo libéré jigéen, da nga gis ne góor ñi ñoom amuñ jot ci loolu, jigéen ñi ci góorgóorlu amantuñ jot ci loolu. Seeni xale yi dañ leen di yóbbu ci ay babysitter, ñoo leen di amee. Xale boobu vide na, yëgut yaay, yëgut baay. Am nañ terewul ne jigéen mën naa liggéey, waaye bu na fekk loolu bu mu dammat li nga xam ne nii moom mooy cosaan ci dundam, moom mooy liggéey bu noble bi nga xam ne société bi daf koo soxla te kenn gënut ko koo man. Fekk mu ngi ko man, moom moo ko war a def. Bu ko mënee booleeg génn liggéey ak def yeneen jàng xam, ndax jigéen ju jàng, dégg nga, jigéen ju xam, kooku ni mu mën a dimbalee doomam pour mu baax, kooku ku jàngul dara du ci àgg. Moo tax yarab yaay jooju nga xam ne nii mooy jege xale bi di ko wax, mooy def ci moom jàmbaar, mooy def ci moom jom, mooy def ci moom bëgg boppam, mooy def ci moom bëgg askanam, mooy def ci moom bëgg réewam, mooy def ci moom bëgg ay waajuram. Bu fonkee ay waajuram, dana fonk waajuri ñeneen. Mooy def ci moom yërmande, mooy tax mu moytandiku yu bëri ci yi nga xam ne nii xale bu amut yaay bu mel noonu ak sonne bu mel ni nga xam ne nii mu ngi ko am, xale boobu noonu mun naa ñàkk a am loolu. Moo tax bi nga xamee ne dañoo neenal yarab kër, neenal sëy, te léeg-léeg ñi ngi ko jëndee yoo xam ne dana fekk ne baax na, fekk liñ joxe ba jël loolu, lii moo ko gën a baax. Loolu yëpp ay damm-damm la yoo xam ne nii mu ngi am ci àddina bi nga xam ne nii tey moom la ñuy dund. Àddina bi nga xam ne tey ñu ngi koy dund, nga xam ne dañu war a préparer yaay ji mu nekk ku baax, nekk koo xam ne nii mun naa saytu, dégg nga, ñi ngi koy yaakaar moom ci mu fànqal àddina ay jafe-jafe yi nga xam ne àddina moom lay toggoo tey. Waaye tey boo demoo, ku la wax ne ci àddina bi par benn at, ci at rek danañ ci jaay lu mat 30 million jigéen yoo xam ne nii ci frontières yi lañ leen di jaarale, yi jugee Amérique, yi jugee Amérique latine, yi jugee Asie, yi jugee feneen, dégg nga, ay mafia yoo xam ne ci loolu la ñuy liggéey. Ci àddina bii nga xam ne dañoo wax ne dafa avancé, dem nañ ba am na ay mafia yoo xam ne ci loolu la ñuy liggéey. Ay jigéen mën na cee dugg, ñu dem ba nga xam ne dañuy nangu passeport am, dootu am tànneef ci boppam, dootu am tànneef ci kan lay wax ak dootu am tànneef ci kan lay séy, dootu am tànneef ci àddina boo xam ne nag ñoo wax ne tey ñoom ñoo libéré jigéen. Loolu nag lim ñuy war a jural mooy ñi delluwaat ci yarab lislaam bi nga xam ne ni jox na jigéen gëdd bi mu ko jox, màggal na ko, teddal na ko, jox na ko wàccuwaay bi nga xam ne moom la ko war a jox, ba def àjjana mu nekk ci ronam, ba def ko mu nekk ki nga xam ne sa xàq, xàqam moo gën a rëy xàqi ku nekk. Xaaj Munir léegi bu doon jàng discours yi Xalifa Sanusi bi, indi na xadis boobu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, nga xam ne dafa am ku ñëw ci moom ne ko: "Man awla naasi bi xusni sahbati, kan moo gën a xeey ci nit ñi ci man, ci ànd ak man?" Mu ne ko: "Ummuka." Qaala: "Summa man?" Qaala: "Ummuka."
Qaala summa man? Qaala ummuka. Qaala summa man? Qaala summa abuka. Mu door koo wax ne ko ñetti yoon, ku gën a xeey ci nga ànd ak moom? Mu ne ko sa yaay. Ak kan? Mu ne ko sa yaay. Ak kan? Mu ne ko sa yaay. Ba ñetteel yoon bi mu doo, ba ñeenteel yoon bi mu ne ko ak sa baay, ak topp ku gën a xeey ak ku gën a xeey. Noonu nga gis ne tey jigéen ñi lislaam yi, mbooleem activité yi nga xam ne nii jigéen mu ngi ko, góor a ngi koy def ci société bi rek, Yàlla may na jigéen ñi ñi am taxawaay ci loolu. Julli gi nga xam ne nii mooy li gën a màgg ci lislaam, jigéen ñi ci lislaam dañoo amoon seen xàq ci jumaa yi, di ko teew comme ni ko góor ñi di teewee, ba yonentu bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne: "Laa tamna'u ima Allahi xuzuzahunna min masajidillahi." Bu leen aayee jéebéer Yàlla yi, maanaam jigéen ñi, ñi jël seen cër ci néegi Yàlla yi. Kon dañ daan dem ci jumaa yi ci waxtu wu nekk, ba ci julli fajar. Ba sayyidatuna Aïcha radiallahu anha riwaaya na xadis ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallama kaana yusalli subha fa yansarifu nnisaau mutalaifatin bi murutihinna laa yurafna min alxalasi. Yonentu daan na julli sallallahu alayhi wa sallam fajar, buy soppandiku, bu jigéen ñi di génn ci jumaa ji, ñi ngi ànd ak seeni mëlfa, kenn du leen xàmmee ndax sax lëndëmi suba gi, maanaam setagut sax. Moo tax dañ daan fekkee julli yi ñoom ak seeni xale, seeni doom yi nga xam ne ci commencement rek ñi ngi ànd ak ñoom ci yar, di leen wan lu baax, di leen wan yooni néeg Yàlla bi tabaraka wa taala. Ba yonentu sallallahu alayhi wa sallama wax ne daan na julli mu gàttal saaram ngir yërëm jigéen joo xam ne mu ngi ci gannaawam. Marhaban, ñu ngi tatagal sëriñ bi. Aleykum salaam. Marhaban bikum, cheikhana. Mu ne jigéen ñi daanañ dem ci jumaa yi, waaye xadis jooju daf lay xamal ne amuñ rek ci daanañ dem ci jumaa yi, waaye dañ daan dem ànd ak sax seeni doom yu ndaw yi nga xam ne nii léeg-léeg ñi boot leen. Ba yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne daan na julli, bugg a guddal julleem, mu dégg xale boo xam ne nii dafay jooy, mu gàttal julleem ngir yërëm ndeyam. Moo tax bëri na yu xew gannaaw gi, donte am na ay masaalix yoo xam ne masaalix mursala la, waaye am na ay jaaruwaay yoo xam ne umma bi dañ cey jaar, mu nekk ay jaaruwaay yoo xam ne xam-xam dafa dellu gannaaw, ba nga gis am jamono yoo xam ne nii dañ doon xaraamal sax jigéen ñi dem ci jumaa yi, waaye amut yonentu sallallahu alayhi wa sallam masta aaye jigéen ñi dem ci jumaa yi. Mas na am xadis, mas na am xew-xew bu rëy boo xam ne dafa am jigéen joo xam ne dafa génn di dem ci jumaa xaaju guddi fajar, am jaam bu Yàlla nattu mu dab ko, siif ko ci fajar googu. Ndaw si di oote wallu, am ñu ñëw pour wallu si ko. Ki njëkk a agsi pour wallu si ko, ñi mujj a agsi, bi ñu agsee jàpp ko ne kii la, te fekk du moom. Bi ñu yóbbee waajooju ci kanam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ki defoon jëf ji ne dëgg-dëgg du kii, man mii la. Nit ñi di ko xas, yonent bi ne déedéet, kii tuub na tuub goo xam ne 70 nit buñ ko tuuboon Yàlla jéggal leen. Waaye li ma bëgg a wax ci loolu mooy ne xew-xew boobu ànd ak lim garaaw garaaw taxut yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne jigéen ñi bu leen demati ci jumaa yi, ndax jàngukaay la woon, te jigéen ñi ci jàng lañ bokkoon. Ahdaas yu bëri, xew-xew yu bëri yoo xam ne ni société bi daf koo soxla, ba tey ci jumaa yi la doon xew. Jigéen ñëw na ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, xadis yoo xam ne Abi Saïd al-Xudri moo ko solo, ne ko ñun góor ñi dañ ñoo not ci sa jotaay xam-xam, dañoo bugg nga defal ñi jotaay boo xam ne dang ñuy xamal ci li la Yàlla xamal. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko ut leen barab, ut leen bés, ut barab, ma fekk leen foofu. Ñu ut bés, ut barab, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di ñëw foofu di leen jàngal foofu.
Am na jigéen joo xam ne Asmaa bint Amis, ñi nga xam ne ñoo demoon hijra ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, njëkk a dem ci Habasha, dafa masa weranteeg Seydina Omar radiallahu anhu. Seydina Omar ne ko: ñun ñoo leen jiitu, ñoo leen njëkk a gàddaay ànd ak yonent bi, kon ñoo leen gën a xeey ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ndaw si dem ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko: dégg nga li ma Seydina Omar wax? Mu ne ko: lu Seydina Omar wax? Mu ne ko: dafa wax ne ñoom ñoo la ñoo gën a xeey ci yow, ñoom ñi jiitu ci gàddaay ànd ak yow fii ñëw Medina. Yonent bi ne ndaw si: lan nga wax Omar? Mu ne ko: dama ko wax ne ko nekkoon ngeen ci yonent bi muy lexel seen way xiif, dégg nga, di jàngal seen way réer. Ñun ñi nekk ci suuf bu sori, nekk ak ay tumuranke ca Xabasha, loolu yëpp ci Yàlla la, ñi ñuy lor ci Yàlla, ñiy tiit ci Yàlla. Kon yéen gënuñu leen, gënu leen ñoo xëy ci yonent bi. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko: laysa bi xaqa bi minkum wa lahu wa li ashaabihi hijratun waxidatun wala kunna antum ashaabu safinati hijrataani. Ñoom gënuñ maa xëy ci yéen, ndax yéen ñi nga xam ne da ngeen a gàddaayoon jëm Xabasha, ñaari hijra ngeen am, te ñoom ñii benn hijra rek lañ am. Mu ne Abu Musa, ndaw si ne gis naa Abu Musa ak ñi nga xam ne dañoo bokkoon ci gaal googu demoon gàddaay jëm Xabasha, ñii wër waxtu wu nekk Asmaa bint Amis di laajte xadis jooju nga xam ne ñooñ jigéen ñooñu ak góor ñi nga xam ne fekke woon nañ loolu, ab kontaan tuñ kontaan gu gën a màgg kontaan googu nga xam ne moom lañ am ci seen bés boobu. Jigéen ñi dañ daan bokk ci feet yi. Xadis ju wér mu ngi nii ci Saxiix Buxaari, muy ko buntalee qiyaamul mar'ati ala rijali fil ursi, ki nga xam ne ni Buxaari solo na ko. Sahl ibn Saad Saaidi ne ba mu takkee jabar, Abu Asid Saaidi dafa oo yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak sahabaam yi, maanaam évité leen ci ceetam googu. Ba mu leen defalee lekk, kenn nekku fa woon di leen séddale lekk gi lu may jabaram, moom moo doon séddale loolu. Kon jigéen ñi daan nañ taxaw taxawaay bu mel noonu. Daan nañ teew sax ci gazawaat yi di faj ñi nga xam ne nii dañoo feebar. Ba Ummu Atiya wax na ne ànd na ci ay gazwa ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallama, lu mat juróom-ñaari gazwa yoo xam ne daf daan def bargenneem di leen defal ay lekk, di faj tim ñi nga xam ne nii dañoo feebar. Am na beneen jigéen bu ñuy wax Rafida al Islamiya, ba tey daf daan def bargenneem di faj ñi nga xam ne nii ñoom ñoo feebar. Ba nga xam ne Saad biñ ko jamee ci Uhud, ci xandaq, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ne nañ ko def ci xayma ndaw soosu ndax mu jege ko mu koy mën a ziyaare. Loolu yëpp pour wane ne jigéen ñi daan nañ def musharaka ci yooyu, daan nañ taxaw bokk ci ay liggéey yi nga xam ne nii ay métiers yi. Ba ndaw si ñeena ñëw na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam indil ko burdu boo xam ne nii moo ko ñaw, bu defar ko ba mu rafet, ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dama la ko bëgg a solal. Mu solal ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Yonent bi kontaan ci te mun ko bëgg. Bi nga xamee ne ndaw si dem na, benn waaye rek, benn saxaabi yi ñëw ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam damaa bëgg nga may ma mbubb mi. Ah, te fekk yonent bi demoon na ba oddoo ko sax. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam may ko ko. Saxaaba yi ne ko li nga def rafetut, yow xam nga ne yonent bi mënta gàntal sallallahu alayhi wa sallam, te mbubb mii mu ngi ko bëgg, nga dem di ko ko ñaan ba mu jox la ko nii. Mu ne man tim damaa bëgg rek bu ma dee ñi suulaale ma ak mbubb mi nga xam ne moom la ma yonent sallallahu alayhi wa sallam may, te bu mu deexee boobu lañ ko suulee. Jigéen ñëw na ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko man sama doom na jaar la, maanaam menuisier la, dama laa bëgg a defaral minbar boo xam ne nii ci ngay toog. Moo defar minbar bi nga xam ne ci la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mujj di toog, bàyyi bànqaasi tàndarma yi nga xam ne ci la doon taxaw. Ba yonent bi taxawee ci minbar bi, dañoo dégg gisu ndaxleti bi muy jooy di hikkat ba mel ni mbote moo xam ne nii ndayam dafa tàggoog moom muy jooy. Ba yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa wàcc ci minbaram bi ñëw tatafu ko ba mel ni xam ne nammeel gi ko gisu bi nammu, ndax toxu bi mu toxu ci dem ci minbar. Waaye minbar boobu jigéen moo ñëw ne yonent bi sama doom menuisier la, dama laa bëgg a defaral minbar boo xam ne nii ci ngay toog. Loolu yëpp Dafa tegtale ñoom seen taxawaay bi nga xam ne nii moom lañ doon taxaw ci mbooleem li nga xam ne nii société bi dañ koo soxla. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ne àddina yëpp, xéewali àddina li ci gën a baax mooy almaratu salihatu, jigéen ju baax, mu ne moo gën a baax ci xéewali àddina yëpp. Xam nga ne ñoom ñooy indi dal ci kër yi, ñoom ñoo indi jàmm ci usra bi. Ba Yàlla wax ne: wa min ayatihi an xalaqa lakum min anfusikum azwajan li taskunu ilayha wa jaala baynakum mawaddatan wa rahma, inna fi dalika la ayatin li qawmin yatafakkarun. Yàlla bindal na leen ay jabar ci seeni bopp, def seen diggante bëggante, def ci seen diggante rahma bi nga xam ne ni dana dem sax ba bu mawadda jugee sax, rahma boobu dana des, te loolu moom moo gën a màgg, moom mooy mën a indi tranquillité bi nga xam ne ni usra bi daf koo soxla. Te loolu mooy tax xale yi yaru ci karaama, yaru ci ñi leen di sàmm, sàmm bi nga xam ne ni moom lañ xeeyoo, di leen jàngal, di leen yar, di leen wan lu baax. Ndax yaay moom mooy école bu njëkk, bu baaxee rek li ci des yëpp baax. Moo tax Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba muy wax ne: xayru nisaai rakibna al ibla, saalihu nisaai Quraysh, araahu lil waladi fi sigar, wala ahnaahu lil waladi fi sigar, wa araahu lil zawji fi zaati lyadi. Ne jigéen ñëpp ñi war gëlëm yëpp, ñi ci gën, mu ne mooy jigéeni Quraysh. Lu tax mu wax ne ñoo gën? Mu ne ndax ñoo ëpp yërmande ci xale bi mu nekkee xale, waaye ñoo ëpp tim sàmm ci seen alali jëkkër. Abu Hurayrata wax ne ci hadis yooyu, mu ne waaye Mariama warutoon gëlëm. Maanaam kon am ñoo xam ne ñu firee ko rek mooy jigéeni arab yi, waaye li tax ma indi ko mooy ba mu leen di gënale dafa wax ne ñoo gën a mën a sàmm xale. Sàmm xale nag, sàmm ko ci dundam, sàmm ko ci wéram, sàmm ko ci xelam, sàmm ko ci njàngam, sàmm ko ci taxawaay bi nga xam ne moom la war a am, ba nga xam ne bu ëllëgee lu moromam yi mbar a def ci lu baax ci société mu man ko, lu moromam yi mën a xam mu xam ko. Loolu jigéen mooy ki nga xam ne nii moom moo ci njëkk. Moo tax Yonent bi sallallahu alayhi wasallam romb na jigéen joo xam ne dafay nax doomam, muy jooy, muy dem, mu ne ko: ñëwal ma may la tàndarma. Fekk Yonent bi sallallahu alayhi wasallam mu ngi koy gis, mu ne ko: boo ko joxu tàndarma boobu, ñu bindal la ko fen. Loolu mu ngi xamal ne kooku nga xam ne mooy commencé yar na moytandiku yu ndaw yooyu, moytandiku saaga sa xale, moytandiku sib ko, ndax yi nga koy wax rek bu màggee moom tim loolu lay, moom lay commencé fooyee, bu génnee loolu lay waxee. Bu fekkee ne jàpp na ne mère bi mën naa wax lu amut, dafay jàpp ne wax lu amut dara nekku ci. Moo tax yar boobu nga xam ne ci commencement moom la Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam doon jàngal ndaw soosu. Taxaw ci jàngaleeg Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, loolu mooy li nga xam ne moo ñi may suñuy jigéen tey ñi mën a taxaw taxawaay bi ñu war a taxaw ci daawa, mën a taxaw taxawaay bi ñu war a taxaw ci société bi. Mooy tax tim ñi mën a taxaw yëkkati seen bopp ak li ñuy dégg yëpp ak melax yeeg Occident ak li ñuy wax, dégg nga, émancipation de la femme ak, dégg nga, liberté, li ñuy wax nii yëpp, nga xam ne boo xamee yow li nga am dëgg-dëgg, nga xam ne tey jii nii ñu ngi nii toog, ñi gën a mag ci xadra bi, Cheikh Khalifa toog nii, imam toog nii, kan moo oote? Sayida Aïcha moom moo oote, kenn la ci jigéeni xadra bi, kenn la ci jigéeni yari xadra bi. Loolu dafay wane ne xadra bi ubbi na buntam pour jigéen ñi buuxante, comme ni leen Baay waxoon ne: yaa ayyuhal banaatu zaaximna ila naylil ula amma bi abdaanin fala. Waaye boo génnee ci tuuti rek, da nga gis ay textes yu rafet yoo xam ne dañ koy wax ci jigéen, wax yi ñuy wax yi, wax yële, dégg nga. Waaye da nga fekk ne loolu yëpp buñ demee ba war koo appliquer, da nga fekk ne jigéen ñi ñoom ñoo gën a sonn, da nga fekk ne jigéen kenn waru koo laal. Waaye tey jii boo demoon ba Amérique, sëy yi 70, 70% yëpp dafay tas, yu ci bëri bala ñoo tas ak boyfriend yi, girlfriend yi, li muy tasee mooy xeex ba xaañ, xeex ba dóor, ba nga xam ne ndaw soosu dañuy utal rek benn place boo xam ne dafay dem ba mucc, ñuy egg ak a wàcc. Yar bi nga xam ne jigéen mën na koo yar ci doomam ba def ci moom tolérance, def ci moom bëgg boppam, def ci moom bëgg mbokkam, def ci moom bëgg réewam, def ci moom bëgg diineem, bëgg cosaanam, xam boppam. Loolu yëpp mën naa dimbale xale Ci violence yi nga xam ne nii tey moom àddina bi yépp moom mooy problème yi nga xam ne moom la àddina am. Ndax nit ki fi nga xam ne foofu la waroon a tëdd am fa jàmm, bu demee ba nga xam ne mel na ay jikko yoo xam ne nii mënta nekk ak waa kër gi, ku dem ba mënoo nekk ak sa waa kër, kër goo mën a nekk ak dootul yomb. Boobaa nag benn kër rek moom mooy am pour xale boobu, mooy dafay def lu ko neex rek mu dem am kër gi nga xam ne buñ ko tëjee moom dootul génn, dañ ko faa yóbbu pour yar ko, te mën naa am li des ci àddinaam foofu lay jaaree pour yàqu. Bi nga xamee ne Covid bii ñëw na, tey jii xale yi ak jigéen yi yar gën nañoo am ay défi ci seen kanam, ay taxadiyaat, ay jafe-jafe, ay gàllankoor ci yar xale yi ak yóbbu leen ñu jàng. Ba nga xam ne at bii ñu génnee rek wax nañ ne lu mat 40 millions xale yoo xam ne tardé nañ ci seen heure yi ñu waroon a dem jàngi ak ni ñu waroon a taxawee ci ñoom. Te loolu yëpp Covid bi moo ko indi ak jafe-jafe yi nga xam ne nii jigéen ñi ñu ngi koy jànkuwanteeg ci xew-xew yooyu nga xam ne mu ngi am ak yeneen xew-xew yi nga xam ne mu ngi am ci àddina bi, conflit yi am fële, xeex yi am fële, guerre yi am fële, nga xam ne jigéen ñi ñoo ci gën a néew doole. Bu ko defee yu bëri ci loolu dafay influencer famille bi, te dafay jeexital ci xale yi, ci seen dund ak ci seen wér ak ci seen xam. Xam nañ ne xale boo xam ne nii dafa am jafe-jafe ci këram, am ay complexe ci boppam, kooku lu bëri mën naa juddoo ci moom loo xam ne du dal beneen xale. Moo tax sharia sa dénk ñu ñu sàmm xale yi. Ba Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne: "Kafa bil mar'i isman an yudayyi'a man yaquut." Doy na nit ki bàkkaat mu sànq ki nga xam ne nii moo ko waroon a dundal. War a sànq nag duur rek ne joxoo ko mu lekk, joxoo ko mu naan, joxoo ko mu oddu, mu war a jàng, jàngaloo ko, mu war a yaru, yaruloo ko, mu war a xam, xamuloo ko. Loolu yëpp ci sànq la bokk. Na nga xamee ne jigéen ñi, Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ne jigéen sàmm la ci néegab jëkkëram, te Yàlla dana ko laaj caawam, te caawa googu xam nañ ne li ci gën a foor, gën cee kawe, moom mooy doom yi nga xam ne nii ñoom moom mooy seen jàngalekat bi gën a mag, te léeg-léeg sax mooy nekk rek moom kenn seen jàngalekat, ndax am na dëkk yoo xam ne ba léegi nii xale yi amuñ seen wàll ci njàng, amuñ école, mënuñoo dem école. Yar bi seen yaay yi di def ci ñoom rek moom mooy yar bi nga xam ne nii moom moo leen di guider ci seen commencement yi dund. Te loolu bu yàqoo rek, commencement bi bu yàqoo rek, li ci des mun naa yàqu. Ma ne dañuy wax ci naka la ñuy def ba jigéen ñi mën a taxaw taxawaay bi ñu war a taxaw pour dindi violence ci àddina bi. Waaye tey boo xamee ne àddina seen xeex ak seen manante mooy naka la ñuy def ba violence bi nga xam ne nii jigéen ñi ñoom ñoo ci gën a loru, naka la àddina di def ba mucc ci loolu. Wax naa sànq ne ci 1995 àddina jaay nañ fi 30 junne, 30 millions yu jigéen yoo xam ne jaay nañ leen ci àddina, te diggante Europe ak Amérique, Asie la, dégg nga, mafia yi nga xam ne ni ñoom ñooy taxawal loolu, ñooy jaay ñooñu. Loolu yëpp jigéen ñi ñoo ci gën a loru. Te buñ leen dugalee ci yooyu, daañ nangu seeni passeport, nangu seeni identité, nga xam ne dootuñ moom seen bopp. Ba nga xam ne at bii ñu génnee rek, dañuy wax ne jaay bi nga xam ne ñu ngi koy jaay doomi aadama ba léegi ci kaw àddina, 72% yépp ay jigéen lañ. Te ci biir àddina bi lañ leen di jaayee, nit ak nit ñoo leen di jaay, ay mafia ñoo leen di jaay. Te ñi leen di jaay tey, ñoom ñooy wax ne ñoom ñooy goreel àddina. Loolu doo ko mën a dégg. Moo tax mbootaayi xeet yi jël nañ ba jël couleur yi orange sax moom lañ jël ci at biñ génnee woon, nga xam ne moom la ñuy def pour wane, pour symbole, pour wax na naka la ñuy def ba 2030 métital ak toroxal yi nga xam ne ñu ngi koy toroxal jigéen ci kër, ci biir àddina, Loolu mu jeex ci àddina bi. Loolu nag daf lay xamal rek ne àddina dëgg-dëgg tur yi moo gën a yaatu. Da nga fekk ay unwaan yu rëy, waaye boo demee ba ci biir da nga fekk ne dara nekku fa. Violence ci àddina bi, Allemagne ci at yi passé nii rek da nga fekk ne par at 30 000 personnes dañuy xaru. Boo demee Japan da nga fekk ne 20 000 personnes ci 1980 tab dafay yokk, dafay yokk, dañuy xaru. Boo demee Amérique, ci seen école yi, bët bu set 130 000 pistolet la xale yi di indiwaale ci école yi. Nga xam ne école yooyu nekkuñ ci jàmm. At bu li ñuy dóor ci école, 2 millions, 2 millions étudiants yoo xam ne bët bu set dañ leen dóor ci école yi. Lu mat 280 000 étudiants yoo xam ne bët bu weer wu jot dañ leen gaañ, ñi ñi dóor leen fetal, ñi ñi dóor leen ay paaka. 5500 jàngalekat yoo xam ne weer wu jot danañ leen dóor ci école yi ci Amérique. Lu ëpp 22 000 yoo xam ne 210 000 américains yi nga xam ne dañ leen di rey nañ leen ci biir loolu, ci 10 at yooyu rek, ci 10 at yi ñu génnee. 17 millions yi nga xam ne ni ñi ngi leen di lor ci àddina bi ci unf, ci violence, dégg nga, da nga fekk ne 70% yëpp, dégg nga, ci ay fetal lañ leen di jamee. Waaye da nga fekk ne 40% ci violence boobu yëpp di xew, ñi koy def mooy ñi nga xam ne nii dañoo drogué wu. Àddina tey, bénéfice yi nga xam ne ñiy jaay ay drogue ñi ngi koy am ci biir at dafay toll ci 500 millions dollars yoo xam ne ci at, nga xam ne réew yu boo xaajee ñetteeli xaaji réew yi bokk ci Umma Mutahida, da nga fekk ne ñoom sax seen budget ci at àggut foofu. Loolu nag li muy tegtale mooy ne doomi aadama yi bi nga xamee ne ñàkk nañ yar, yàq nañ, dégg nga, référence boo xam ne nii mun naa jubal doomi aadama, nga gis ne doomi aadama mu ngi jublu ci dund boo xam ne nii dund xaru la. Mu ngi, dégg nga, defar tàddam te fekk mu ngi dund. Loolu mooy ñu ngi jaar ci dund boo xam ne dund xaru la. Loolu nag dara mënu koo delloo si lu may kër dellu si, jigéen xam boppam, du tere mu jàng, du tere mu am, du tere mu mën a liggéey. Waaye li nga xam ne ni moom mooy cosaan, muy yar ak jege xale yi, ñi am ay waajur yoo xam ne dañ leen di jege, am fu ñuy dellu. Loolu buñ ko ñàkkee rek, société bi du am jàmm. Moo tax tey jii nii, liñ wax ne rôle yi jigéen, gis nañ kiñ tuddee ziyaara bi muy Maam Astou Diankha, xam nañ ne lii yëpp jeexiti Mawlana Cheikh la, te jeexit jooju, jigéen jooju moom moo nekk ci gannaawam. Kon la doon maye lu baax démb ba tey moo koy maye. Suñ valeur yi nga xam ne moom lañ amoon tim démb, muy àggale ñu, mu man ñoo musal ci yi nga xam ne ñu ngi koy dégg yëpp tey nii ci àddina bi, ba léegi valeur yooyu mu ngi valable pour génnee ci mbooleem mi jafe-jafe yi nga xam ne nii tey àddina moom la ñuy bëgg. Ndax dem nañ ba ñàkk kër yi, mais àddina yëpp a ngi géntaat naka la ñuy delloo ci kër yi. Nixon moo waxoon ne doomi aadama tey avancé na ba dem ci weer wi, waaye tey xamut sax naka lay doxee ci kaw suuf moom ak ay mbokkam. Loolu nag li ñu ci delloo mooy ñi dellu ci taalim, ci jàngati yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, dellu ci alquran, dellu ci sunnatu Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam, garde liñ am nga xam ne dëgg-dëgg valeur la. Leneen lu baax luñ mën a am yokk ko ci, ñu yokk ko ci, waaye duñ ci sànni dara. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallim.